Misaal rek darajey mujaddid ni mu demee. Dama ko tëboon mu di limaamu Shafii la ñu wax ne mooy mujaddidu téeméeru ñetteel bi. Kooku mu ngi bokk ci giir Banu Abdul Muttalib. Imaamu Shafii moomu mooy imaami way farlu ñi, mooy royukaayu ulama yi nga xam ne dañoo jëfe seen xam-xam. Kenn la ci awliya yi gën a màgg ñi xam Yàlla, kenn la ci ponk yi nga xam ne ñoo yenu diine ji, sharia. Mooy aalimu Quraysh ji nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana ko junj ne ci ay xadis, ñaari xadis ñu wuute ay riwaaya bi nee ñu nee na dafa ne: laa tasubbu Quraysan fa inna aalimaha yamla'u tibaq al ardi ilman. Bu leen ŋàññi mukk Quraysin, am nañu aalim boo xam ne dana feesal diile suuf yi ak xam-xam. Ñu ne moo di limaamu Shafii. Ñu ne dafa ne: rahimallahu Quraysan fa inna aalimaha yamla'u tibaq al ardi ilman. Yàlla na suñu borom yërëm Quraysin, am nañu aalim boo xam ne dana feesal diile suuf yi ak xam-xamu, mu di imaamu Shafii radiallahu anhu. Imaamu Shafii waxtu wi muy génn àdduna, taalibeem yi ko gënoon a jege ba ñu agsee, kenn ku ci nekk misaal na la na ngay mujje, te la mu waxoon dara dañu ca. Ni mu waxee woon kenn ku ci nekk fa ngay jaar. Imaamu Shafii di nit koo xam ne Yàlla daf ko joxoon xam-xamu xikma, jox ko xam-xamu sharia, jox ko xam-xamu xaqiqa, mu doon ku yéem doomu aadama yi. Waxtu wi nga xamee ne am na 15 at la ulama yi nga xam ne ñoo ko doon jàngal ñim jamonoonte ñëpp def iqraar wane ci ne nit la koo xam ne ki dafa war a toog ñu di ko fekk si lu gàggal nit ñi di ko ko laaj, mu di ko misaal, di ko tekki. Bu mu jógee dem na jàngi ci imam Malik, 14 atam la am booba, fekk na mu wattu Muwatta bu Malik. Ay kéemaan xaw na digganteem ak Malik yoo xam ne waxtu wi laajul nu waxtaane ko. Waxtu wi nga xamee ne mokkal na Xijaaz ba dem Iraq. Xam ngeen ne Iraq réew mu yéeme la woon, ndax bi nga xamee ne grec yi dàq nañu ulama yi nga xam ne ak falasifa yi nga xam ne wasani yoona lañu, biñ ñëwee Kisra moo leen recevoir, maanaam biladul Faris, Iran. Léegi ba ñu dikkee nga xam ne Iran njaxasum ay nit la, ñii nga xam ne dañuy wax làmmiñu maanaam syriaque moo di syrian, ñii làkk abraan, ñii làkk loxo Inde, ñii làkk arab, ñii làkk langu Iran ak yeneen i xeeti ajam, ñëpp fa daje. Nga xam ne li fa nekk ci ay confession, maanaam ay pas-pas, dañoo bari bari goo xam ne ñoom nekk nañu nit ñooñ dañoo tàmm ndax yàgg a tàggatu ci werante ak weddi ak indi ay lay. Nga xam ne ñi fa daje ci ñu nekkul ci diine lislaam te lakkale ba jéggi dayoo, dañoo doy waar. Nga xam ne majjoos yaa nga fa, zindiq yaa nga fa, shu'ubi yoone yi nga xam ne dañu ñu di fexe lislaam a nga fa, zaradist yoone yaa nga fa, maanawi yoone yaa nga fa, mazdak yoone yaa nga fa, rawandi yoone yaa nga fa, muqannauna yaa nga fa, xurami yoone yaa nga fa. Ci biir ñi nekk ci diine lislaam itam, chii yoone yaa nga fa, xawaarij yaa nga fa, qadri yoone yaa nga fa, murji yaa nga fa, mutakallimoona yaa nga fa, mu'tazila yaa nga fa. Limaamul Buxaari ba mu fa ñëwee te ñu déggoon xam-xamam bu doy waar, dañ ko fexeel fexe yoo xam ne dañoo tànn 100 yoo xam ne ñoo fa dàq werante, gën faa mën a lay, ñu tànn ci seen biir 10 ñoo xam ne dañoo seet 100 xadis, 100 xadis yooyu ñu jaxase ko, fab isnaadu kii jox ko matnu kii, fab matnu kii jox ko isnaadu kii, walbati mutuun yi, walbati isnaadaat yi, dajeeg moom ñoom 10 yooyu, kenn ku ci nekk dal di génne li nga bindoon 10 xadis, diw nee na, diw nee na, diw nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nangam nangam nangam, ba mu àgg. Mu ne la man de xaw ma xadis boobu, nga daal di tëb ci beneen xadis ba sa 10 xadis jeex, keneen randiku randu wax ba sa 10 xadis jeex, boo wax rek mu ne la man de xaw ma loolu. Ba ñu àggalee mu dellu ci ka njëkkoon a tàmbali ne ko yow sa xadis bi nangam ak nangam la, isnaad bi nii la, diwa solo ci diw, diw solo ci diw, diw solo ci diw, diw solo ci diw, ba diw solo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi lii la wax, nangam ak nangam ak nangam la wax. Ba loola sottee ñi soog a xam ne nag kii daal imaam la joo xam ne jéggi na dayoot, te seen xalaat yi, seen werante yi, seen xam-xam yi, seen jaxase yi, seen lay yépp féetewu ko fenn, ndax li mu xam daf ko xam-xam gu wér, te xam-xamam dafa yaatu ba dajale lépp. Ñu soog a nangu nag topp ci gannaawam. Naka limaamu Shaafi bu ñu fay ñëw dañu dégg mbiram moom nag, li ko Yàlla dimbalee fekk na ñi nga xam ne ñoo fari kilifa ci xam-xam ñëpp dégg nañ ko bay yéeme. Naka Bishrul al-Marisi moom nga xam ne ci mu'taziloona yi la bokk, Ku yéeme woon la ci bari ay lay, ba ñu ne sax waxtu woo xam ne defoon naag munaazara, maanaam boo discuté woon ak seytaane dana ko not. Bokk na ci ñi nga xam ne wax nañ ci ñoom loolu. Bisrul Marisi bi nga xamee ne ulama yi daan jaxasoo moom, jaaxal na leen ci ay lay, ba dana nekk ci loo xam ne sax jubul, waaye ay layam ak kenn mun la wax ak moom, tax na ñu dem di ko tawat Limaamu Ahmad ibnu Hanbal, mu ne leen: muñ leen, léegi mu léegi nga gis alim Quraysin bi ma gisoon ca Makka, lee mu ñëw, bu ñëwee yooyu yëpp dana dañ. Bi nga xamee ne nag Imaamu Ahmad ibnu Hanbal jox na leen benn téere boo xam ne Shafi oo ko bind, bi ñu ko jàngee, bi ñu ko yëree ci guddi gi, ci ëllëg si bi ñu ñëwee dal di njëkk nag Bisrul Almarisi dal di ko teg ay masala yoo xam ne biñ ko ko joxee rek dafa dal di ne kii ne du seen wax, kii waxi benn waay la bu nekk Makka, genn wàllu xel yi waa àdduna moom la ko Yàlla jox. Ñu xam ne Shafii moomu mooy ki nga xam ne ku xamoon suñu borom la, ba xam nee na 16 at ngi nii musuma lekk ba suur, musuma giñ mukk ci Yàlla, moo xam li may wax dëgg la wala lu mu mën a doon, musuma it wax loo xam ne du dëgg, musuma itam regg lu dul benn yoon laa mas a regg, daal di koy wacc fi saasi. Mu ne ndax regg day diisal deret, day tàyyoo leen nit, day yulli ay cër, day wàññi leeruk xel, day tax nit tayeel jaamu Yàlla. Mu di nit koo xam ne ay kawtéefam kenn mënu laa wax na mu demee. Buñ ci jógee muy aji ñaareel ci ñu randu ci Limaam Al-Ghazali, wax ci tuuti moom itam. Mu di nit koo xam ne bala na ñëw ci si Ahmadou Bamba, Limaam Al-Ghazali di nekk koo xam ne moom itam ci jamonoom mënul woon a ñàkk, ndax jamonoom fekk na ñu tarjama xam-xamu Yunaan, maanaam falsafa, philosophie, ñu tarjama ko, tarjama xam-xami Inde, waa Inde, tarjama xam-xami waa Yunaan, nga xam ne depuis Ahmadul Kundi ba ngay jaar ci Al-Farabi ba ci Ibn Sina, ñooñu ñëpp ak ulama yi nga àndaloon, falasifa yëpp, dugal nañ ci boppi nit ñi ay werante, ànd ak mu'tazila yi nga xam ne dañoo ñor te duñu sukkandikoo lu dul xel, dugal ci boppi nit ñi loo xam ne bokkul ci diine. Te ci ulama yi ku leen tontu, la nga leen di tontu day fekk da ngay jàpp ci Alxuraan wala nga jàpp ci hadis. Boo leen tontoo ñu ne da ngaa déggul Alxuraan wala da ngaa déggul hadis, ndax li nga xamul falsafa. Limaamul Xasaali di ko ba mu ñëwee moom dafa boole xam-xam ñi yépp, di koo xam ne kii mënu la ñàkk, mu jàng falsafa ba taalif ci ba noppi soog a tàmbalee tontu nag. Bi mu dikkee masala yi ci gën a rajj, mu delloo leen ne waxtu woo xamee ne tontoo naa leen Alquran, dañu naan Alquran xummaalu aw juhin, noonu Seydina Ali waxoon ba mu yebal Abdullah ibn Abbas muy weranteeg xawaarij yi. Alquran mën nañ koo taawil taawil yu nekk, loolu day tax duñ ko mën a jàppee aw lay, nga indi xadis mu mel noonu. Kon ci nga domaine ba nga xam ne ci la ñu nekk, muy domaine falsafa, mu jàng ko ba xam ko, ba xamee ko ne ñoom, ba gën leen koo xam, mu indi lay falsafa rek ba neenal seen xalaat yooyu ñu dugaloon ci boppi nit ñëpp, ba nga xam ne kenn mënu koo dékku. Loolu tax na mu suufeel ci xeli nit ñi Aristote, Platon, Kundi, ba ci ulama yi nga xam ne ci l'islam lañu bokk te di ay falasifa, nekk Ibn Sina ak Farabi nga xam ne def na leen takfir ñoom ñëpp, ngir delloo si Alquran ak hadis, delloo si sunna, delloo si li nga xam ne moom la fi yonant bi bàyyi woon ci melo woo xam ne keneen ku dul moom mënu ko woon. Bi mu defee noonu ba nga xam ne nit ñi gëm nañ ko ngëm goo xam ne tudde nañ ko xujjatul islam, mooy layu l'islam, tudde ko mujaddidul mi'atil xaamisa, nga xam ne ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne mooy mujaddidul mi'atil xaamisa, nga xam ne ulama yi seen bopp am nañ ci moom attitude boo xam ne attitude istislaam la, wane ne moom amul nawle, ba ñu ne Ihya Ulumuddin bi nga xam ne moo gën a rëy ci téere bi, ñu ne képp ku bëgg ngërëmal Yàlla di ko faral a jàng, ñu nangu kon zahiram, nangu baatinam. Ci baatinam bokk na ci li ko dëggal ay gént yoo xam ne ulama yi ak nit ñi nga xam ne Yàlla daf leen a may ab gis, gént nañ ko ci luy dëgëral wane ne moom mooy ki nga xam ne moom la Yàlla def mu mën a wane dëgg. Bokk na ci cheikh ci shu'ara yi nga xam ne defal nañ ko marsiya bi mu fi jógee, fi ñu naan: baka ala hujjatil islami xiina sara min kulli xayin azim al qadri ashrafuhu, ne tilka rasiyatu tastawhi quwa jaladi wa tarfu tuzhiruhu wa damu tanzufu, fama liman yamtari fi llahi abratahu ala abi hamidin laahin yuannifuhu, fama lahu xallatun fi zuhdi munkaratun wa ma lahu shubhatun fi lilmi taarifuhu, mada wa a'zamu mafqudin fujita bihi man la nadira lahu fi nnaasi yaxlufuhu. Amul kenn ku ko mën a remplacer ci nit ñi. Dem nañ sax ba gis seeni taxayulaat ak seeni gént ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddik mi'raaj gi bi mu dajeeg yonent Yàlla Moussa, xam ngeen ne xadis boobu wax yi ci nekk yëpp bari na. Ñu ne si yonent Yàlla Moussa dafa ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam: ndax yaa wax ne ulamaa ummati ka anbiyaai bani israila? Mu ne waaw, maa ko wax. Ci wax ñooñu ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Moussa daf ne ko: kon ndax mën ngaa teewal ci sa ulamaa yi xeet yi kenn koo xam ne ma wax ak moom seet ko? Mu ni ruuxu Xasaali yi la teewal, fekk na boobu Xasaali yi ganeegul àdduna. Bi nga xamee ne Xasaali yu yonent Yàlla Moussa nee na ko: yow na nga tudd, yaay kat? Mu ne ko: man maay Muhammad doomu Muhammad doomu Muhammad al Xasaali.
Mu ne ko: "Yow ñaawal ngay teggiin ci sama xadra, ndax maa ngi la laaj benn baat rek nga tontu ma ñeent." Mu ne ko: "Dama laa toppandoo, ndax bi la yonent suñu borom tabaraka wa taala bi mu ne: maa fi yaminika yaa Musa, da nga ne ko: hiya asaaya atawakkau alayha wa ahussu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu uxra." Yonent Yàlla Moussa ne ko: "Waaw, ndax man booba dama xam ne suñu borom tabaraka wa taala laay waxal, te ab jaam waxanteeg boromam dafay tedd nga joo xam ne gii nam gën a yàggee na la moom ci boppam tedd nga am gën a yëkkati ko." Mu ne ko: "Waaw, man itam gannaaw du ma yonent, jaam bu doyee di laa may waxanteeg ku toll na yonent bu bokk ci ulul azmi, man itam sama waxante ak yonent day yëkkati sama daraja, na ma gën a yàggee wax ji rek la sama daraja gën a yëkkati ko." Yonent Yàlla Moussa tontootul. Nee ñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fab yet bi mu yoroon riig ko Xasaali ne ko suturaal ko, yonent la ne man. Ñoom seen bopp sax ci xokaat yooyu daañu nettali na ba Limaamul Xasaali bi mu ganee àdduna gis nañ marqué fa yetu yonent bi tege woon ci yaramam. Mu di nit koo xam ne dafa gàgganti gàgg yi mu fekkoon yépp ci jamono, lépp lu lëntoon mu dindi ko, indi itam ay masala yoo xam ne ulama yi dañ ñu di ci werante, ndax fuqahaa yi ak ñi nga xam ne seen xam-xam ci zahir rek la yem, dañu ñu di ko weddi ba faw. Waaye buñ seetee ñi nga xam ne ahlul xaqiqa lañ, ñoom ñëpp dimb d'accord nañ ci, leeral nañ ko, wax nañ ne li mu wax dëgg, tàmbalee ci Muhyiddin Ibnu Arabi, Abdul Wahab Sha'rani, Ibnu Sab'in, Abdul Haq Ibnu Qasim moom gannaawam la ñëw, waaye dëgg na ko moom itam. Nga gis ne gannaaw ñooñu itam ba ci alfutu borom Alfutaatul Makki mooy Muhyiddin Ibnu Arabi, ñooñu ñëpp bind nañu ci wane ne laysa fil imkaani abda'u mimma kaana. Li ci Xasaali wax dafa xóot xóotaay boo xam ne ñoom dañ koo déggul, waaye buñ ko déggoon daañu xam ne li mu wax wax fi gaayati taxqiqi, képp koo xam ne kii weddi nga ko da nga àggul foofu mu waxee. Kon ci nu mu gën a gàttale rek, kooku itam ci mujaddid loolu ne bokk. Nu soog a dem nag ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa arda wa tawalla wa hafizahu wa ana bi. Ñu waxe woon ne kenn ku ci nekk ca tàmbali conférence bi, mujaddid day nekk koo xam ne kenn du ko mën a remplacer ci waa jamonoom, day fekk itam lënt moo xam ne ak lëj-lëj boo xam ne ak situation boo xam ne dafay yàq diine ji, bu dikkee day dindi loolu lépp teg fale, sulliwaat dëgg, fomp ko, leeral ko ba bët yépp na ca jàkk, mu teg ca nit ñi ba ñu jaar ci yoon woowule, mu soog a dem. Bu ko defee nag mission mat na. Noonu la ñuy weesu ñëpp di ki woon. Nu seet nag Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ci yan circonstance la dikke àdduna, la dikkee ci Sénégal rawatina. Dana doy ci nubza bi gën a gàtt ngeen seet Jazaaw Shakuru jéeri ji ni ko Cheikh Moussa Ka waxe. Xam ngeen ne fi muy waxe naan góor ñi jigéen ñi jaxasoo di caaxaan, lamb yi gor, sabar yi yépp jaaxaan, kenn amatul qasdu li wajhillaahi, kaa nga ki fóore faf di jaanillaahi. Lislaam di jooy yi kat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ne làmbaay. Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla maay shafi kulli jiili, maay xaadimu rasuli fi suudaani, maay rammu xarnu bi ani niiraani. Lisaanu xaal dal di waxanteeg Bamba ci saaru Yusufa mu téeñu yen ba. Bamba ne maay na ma dalug lislaami, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu. Bi muy ñëw fekk na réew mi jaxasoo, jaxasoo nga xam ne doyoon na waar, amul keneen ku mënoon a ñëw lijjanti ko lu dul moom. Suñu borom tànn ko, defar ko, liggéey ko ba muy ki nga xam ne bu ñëwee lënt yépp lijjanti ko, gag yépp leer, problème yépp am solution. Loolu di yàqu-yàqu jamono goo xam ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñu borom dana yebal ci penk te bépp 100 at jëmm joo xam ne day ñëw beesal diine. Ma ne woon mujaddid kaamil lay nekk, day boole sharia ak xaqiqa, day nekk nit koo xam ne xam-xamam jëlale naa day matale fànn yépp, waaye day xamit nit ñi, xam soppiku jamono, xam lay ñëw ak fu mu jóge, ak ña koy dékku lañ am ci kàttan ci dékku ko, ak nañu defe istidaad, maanaam disposition yi ñu war a am ngir mucc ca wala ñàkk caa mucc. Moom ci boppam mu jël ay disposition am yoo xam ne mooy dindi lépp luy xatar, lépp luy lor ca loola ci wetu diine, sowee nit ñi nga xam ne kon li ñuy wax sauveur mujaddid moom lay doon. Buñ seetee nag ñoom ñëpp circonstances yi ñu ñëw, circonstances yi Cheikh Ahmadou Bamba ñëw di yi ci gën a lëndëm, lii ci gën a lëndëm, ndax buñ seetee ci xeeti xam-xam tasawuf bi nga xam ne mooy yuquk lislaam daanaka ñëw fi woon, xamuñ ci kenn ku fi bindoon ci wolof yi lu jiitu Cheikh Ahmadou Bamba. Mooy ci njëkk a bind, mën nañ ne it mooy ci mujj a bind daanaka, moom rek ci bind daanaka. Buñ delloo kon ñu bëgg a waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba, Dañuy tàmbalee ci loo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko, soxlawu leen a wax, waaye noonu la mu aalajël mawdu, loolu la laaj, mu di ni mu fi mu ganee àdduna, ci at mi mu di lu ngeen xam, ci béréb bi mu di lu ngeen xam, ci famille bi mu bokk mu di lu ngeen xam, mu di loo xam ne daanaka soxlawu leen a wax. Qad wulida alxadimu la Alxaaji Xaamid ibnu Usmaan wax Alfuuti Talari, mu ne: qad wulida alxadimu man qad sharaa shariata almuxtaari aama sharaa, summa mada li rabbihi aama shumuus, wa umruhu aynun wa daarun ka shumuus, wa qiila inna umrahu maalu nilta almuna wa sarraka almaalu, leylata alarbaa fi lmuharrami min baadi 20 madat faltaslimi wala faltaalami. Atum sharaa, xam ngeen ne siin si 1000 at la bi gàddaay gi amee 1270, buñ ci boolee alif gi mu di benn, ba tey werante la. Moom al Abdul Xadim bi nga xam ne moo leeralaat sharia al islam, mu nekk fi ba jóge fi atum sumus ba tey mu di 1000, mu ca tegee 40, tekki 300, muy 1000 at ak 346 at ci leen di wax ba tey. Mu di koo xam ne ni shaa'ir bi misaale woon nizaamul mulk la mel, mu ne: kaana al waziru nizaamul mulk lu'lu'atan yatimatan saagaha arrahmanu min sharafi, badat falam taarif al ayaamu qiimataha, faraddaha gayratan minhu ila sadafi. Mu ne benn perub jamaa la woon boo xam ne amul ndend ci àdduna, suñu borom tëgg ko ci matière teraanga ba nga ko ne jëy àdduna ak jamono yeeg bis yi xamuñu maqaamam, xamuñu darajaam, fiire gi mu ko fiire ndax sopp gi mu ko sopp, mu dellowaat ko ca këmbat la mu génne woon. Mu demee noonu. Mu di ko xam ne mu ngi yaroo ci kanamu waajuram, jàng fa alquran ba ñu jébbal ko nijaayam bi ñuy wax Muhammad Bousso, mu jàng fa ba àgg ci yeewu, nijaayam jooju jébbal ko jeneen nijaayam, moom nijaayu nijaayam, maanaam maamam, mu di Tafsir Mbàkke Numbe. Ba kooku jóge fi, booba ñu ne booba xaw na wattu, ñu ne la tajj danna asa dannaas adawatan, ci xisib jooju la toll woon. Mu delluwaat ci waajuram ba wattu alquran, jàng xam-xam, mu fréquenté borom xam-xam yu bari, maam Balla Jatara, Cheikh Ibra Binta ak ñeneen ak ñeneen ñu bari. Ci waxtu bu mu nekkee ci Saalum, xam ngeen ni Maba Jaxu dafa fangoon doomi soxna yépp ak sëriñ sépp ak borom daraja yépp, ñu ànd ak moom ci jaar ji, mu yóbbu leen foofu ñuy wax Saalum. Bi nga xamee ne génn na àdduna moom Maba, ñu bari dañoo dellu si. Xam ngeen ne Lat Joor bokk na si ñuy dellu si bi mu ñëwee nekk kër Amadou Yàlla. Ngeen ne Maam Mor Anta Sali moom dellu si woon na, mosula nangoo dëkk ak Lat Joor ci benn bi, waaye daf ko daan dànd ci dëkk boo xam ne waxtu wu ko kooku soxlaa seenu daje yomb. Nekk kër Amadou, bi kii nekkee kër Amadou Yàlla, mu nekk Pataar. Sëñ bi moom des Saalum ab diir soog a dellu si. Ngeen gis ne jàng na ci Cheikh Samba Tukulóor, te waxtu mu jógee nag Saalum dellu siwaat fekk si waajuram dem Pataar, bi Maam Mor Anta Sali ñu bisee Mbàkke Kajoor, ndax booba jamono yooyu la Lat Joor itam, waaw, booba la dellu si kër Amadou Yàlla, ndax booba ba mu njëkkee Lat Joor, ba mu njëkkee jublu, ba mu njëkkee génnee Saalum ci gaañu Maba, waaw. Waaw, bi nga xamee ne jóge na kër Amadou Yàlla, bi mu jógee Pataar la sanc Mbàkke Kajoor ba am fa 2 at. Xam ngeen ne sëñ bi boobu foofu la waajuram génne àdduna, mu di Maam Mor Anta Sali. Xam ngeen ne sëñ bi li fi Maam Mor Anta Sali nekk lépp, ndigalam dong la toppoon, lu mu ko sant du ca wàññi dara, na nga ko waxee la koy defee. Boole xam-xam bu bari bi mu am, fab daara ji di jàngale ba nga xam ne ñu bari tànn nañu sax mu jàngal leen ci Maam Mor Anta Sali, jàngal leen. Ci jamono yooyu la tàmbalee woon itam Ci ni ma waxoon ne mujaddid day nekk njëkk a nekk muhaafis ba noppi, mu tàmbalee ci di xamle lislaam ci boppam, di taalif ay téere, di fekk wesar yoo xam ne dañ koo wesaroon. Xam ngeen ne lu ñu woy moo gën a yomb a wattu te moo gën a mën a des ci xel, ci ñu bañ koo fàtte, ci lu ñu wesar. Loolu tax mu jengoon jëm ci, ndax pédagogie bi ko Yàlla xamaloon, jëm ci woy téere yi amoon njariñ te kenn woyu ko, wesaroon ko, moom mu woy ko, ak yi nga xam ne aajo woon na ku ca taalif te kenn taalifu ca, mu taalif ci, te ba mu ca taalifee itam def ko woy, nga xam ne lu yomba wattu lay doon, te buñ ko wattoo itam lu jafe fàtte lay doon. Nekk ci loolu, nekk ci loolu, mbooloo topp ko, nga xam ne ngir xam-xam a tax ñu topp ko, ak melow mu meloon yépp. Teewul xamoon na ne am na leneen loo xam ne lii moo ko tax a jóg moom, te lii mu nekk am na ñeneen ñu ci mën a nekk, donte àgguñu ci fi mu ci àggit, waaye am na moom geneen wet goo xam ne kenn mënu ko caa wuutu, taw wet googa ca la war a jëm. Waaye it xam ngeen ne lépp luy tàmbali ci àdduna day tàmbalee ci suufe, tàmbalee ci woyof, tàmbalee ci luy nuru doyee di ba muy màgg. Bi nga xamee ne suñu Borom xamal na ko ne ko itam da ngay xett li waa xarnu bi, te da nga àggale ay jaam ci Yàlla, te da nga texeel ay nit ñoo xam ne bu dul woon a yow ñi tàbbi safara, da nga xamle itam beneen xam-xam bu bokkul ak xam-xam bii ñuy bind, te xamalu ko ci ndigal loo xam ne li lu wér a wér la, loo am daf ne ko génnal fii, dugg fii. Daf daan gaaruwaale rek ngir laabiire gi mu laabiire nit ñi, bëgg leen a xettali. Nee ñu daana téye alluwa joo xam ne daf koy topp, toppul boroom muy beq. Bu dee topp ba mu yàgg mu ne lii de lu màgg la, doomi soxna joo xam ne jàng Alxuraan ba wattu ko di ko bind an zahri xaybin, mu wow koŋ, waaye nag am na lu ko gën a rëy. Buñ ko ne ah moom Mbàkke, loolu gën a rëy lii lu mu doon? Mu ne xanaa fexe ba bu ahlul malaa laa di wax ngay dégg seen wax, bu ñuy bind ngay dégg na seen xalima di kiijee ca daa ji ñu bind, moo gën a màgg. Moo loolu nan la nit di def ba am ko? Mu xamal leen ne leen yoonu tërbiye rek ngay dugg, ngay soobu soog koy am. Waaye booba nit ñi xamuñu lan mooy tërbiye, ndax yoon la woo xam ne dafa ràppoon ba lëndëm diggan ay téeméeri téeméeri at, Sëriñ Tuubaa soog a ñëw. Ñu des ci loolu, des ci loolu ba bis biñ ko naan, ni ñu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fasda bima tuumaru. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko njëkk ne wa anzir ashirataka al aqrabin, na nga xupp, na nga waar, na nga woo ñi bokk ci sa giir te gën laa jege. Biñ ko daataan nag fasda bima tuumaru, noonu la itam suñ Borom daan junjee Cheikh Ahmadou Bamba yoon wi nga xam ne ci la war a jaar, jaarale ci nit ñi, di ko ko xamal ci anam yu bari yoo xam ne yu ñu mënula lim la sax. Ba keroog fekk Maam Mor Anta Sali génn àdduna, dana gudd ñuy nettali bi mu génnee àdduna, ni ci sëñ bi defee ak ni nga xam ne noo yoon wa ñu bëggoon mu jaar ci, ak li ñu ko doon digal, ak na mu tontoog na mu jëfe, ak yeneen jàngkat yi lañ ca bind ngir di ko won ne jaaxal nga nu benn, ñii ngi naan kii dafa dof, xamul dara, ndax àdduna ju mel nii jublu la, yomb la, nga wan ko gannaaw te soxlawoo ci dara, di woote loo xam ne nit ñi xamuñu ko. Ñii gën leen a xam yoonu dëgg, di nit ñoo xam ne am nañu kersa, ndax kii ñu mag fuuf ba mën koo jur ci zahir, mu jóg jëm ci anam googu ñu xam ko, te Yàlla mayu leen ñu mën a fase àdduna ba mën a jublu ci loolu le. Seytaane mën leen ak àdduna. Ñii xam nañu xam-xamu jàng, waaye seen xam-xam, seen baatin àggul ci ni loolu demee. Ñoom ñëpp ak tontu yi mu leen tontu diggante xaalu safihun li sarfi anhumu basari, xaalu li yarkan li abwaabi salaatin, ñi mu ko doon waxanteel ba yooyu yëpp daj. Ba keroog bi nga xamee ne dajale na mbooloo mi, wan leen ne leen képp koo xam ne da nga ma toppoon ngir xam-xam, yeewee naa la nga wuti feneen foo ko wute, ndax mën nga koo amee feneen bu dee xam-xamu kese rek. Képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg, jaar ci yoon wi ma jaar, na nga ànd ak man, ma jiite la, wan la yoon wi. Mbooloo mi xaajali ko, ñii dem wuti xam-xam, ñi topp ko. Xam ne bis boobu nag la adduna dal di xam ne, maanaam réew mi dal di xam ne am na yan bi fi nekkoon bu kenn xamul ba léegi, benn waay teeñu nag ngir yanu ko. Yàqu-yàqu yi fi newoon yépp, booba la Iblis dal di nag tiit, xam ne am na ku jóg ngir bale yàqu-yàqu yooyu yépp ba mu set.
Lënt yi fi ne woon, yoon yi ñu jaaroon nga xam ne yoonu safara la, ak yooni gàcce yowmal xiyaam, ak yooni sonn, ak yooni xisaab bu metti, ak laaj ko bàmmeel bu tiis. Am na ku jóg ngir sakk yoon yooyu la, ubbi yoon yu jëm àjjana, ubbi yooni barke, ubbi yooni yërmande, yooni xam Yàlla. Suñ Borom ni nga xam ne noonu la aadawoo ak xaritam, dana fiir ci xolam ba du bëgg dara tàbbi ca lu dul Yàlla. Suñu Borom dal di koy xiir ceddo yi, xiir ko doomi soxna yi, jox leen kàttan ak i xel, ñu di ko fexeel fu ñu toll, di ko naqaral fu ñu toll. Adduna di ko xiise, wan ko gannaaw, wan gannaaw gu metti, wan gannaaw ñi mu àndal, mu gën ko wanuk dëddu rek. Adduna delsiwaat akub taaram ak koomteem akub teewam ngir bëgg koo xiir, mu gën ko wan gannaaw. Adduna naagu dellu ko wanati gannaaw, mu nekk diggante marto ak dékk, xàcc buñ xàcc dal ci boppam. Xam ngeen ne fi mu amee ceddo bu ñëw tuub ci moom, te ceddo ba bokkoon ci ba ñu xaree Samba Sadio lañ fa lële woon, mu amoon ca wàll, sëñ bi digal ko mu teqali koog loolu le, jaam yooyu mu bàyyi leen ndax du ñu jaam ci yoon. Xam ngeen xew-xew ba ca xewoon digganteem ak qaadi ja, digganteem ak buur ba, xabaar yu day kéemaan la. Nañu mujje ba mu gis ne ñoom seen bopp wan nañ ko gannaaw, te def nañ ko it bu dul noonu it def nañ ko maanaam adversaire. Naka noonu waa adduna ñëpp, noonu itam doomi soxna yi nga xam ne li ñu xamoon, li ñu gënoon a fonk, wan na leen ne du dara, jaar na ci yoon woo xam ne mënuñu caa jaar, te ñi mag ko, ñii di waajur ci moom ci mageel, ñooñu ñëpp tax ñoom it ñu am wet gu ñu jël walbatiku ko. Mbir ma di gën a màgg, lor ja di gën a màgg, jóge ci wet gu nekk. Ba xam ngeen ne li am ba mu jógee Mbàkke Bawol gi dem sëñ ci Daaru Salaam, mu di lor ju metti, ñu dem ba nëbbatuñu ko, ñi topp ci moom ñu di leen dóor, di leen génne, di leen tëj, di giir seen kër, di nangu seen alal, di leen def la gën a xiise. Kenn du leen nangoo may soxna, kenn du taxaw ak ñoom, kenn du jaxasoo ak ñoom. Waxtu woo xamee ne mbir yi tiis na ba tiis, buñ dikkee seet si ko, mu xamal leen ne leen loolu ngeen def di ko di tiisoo loolu la kat du yoonu murit, ndax murit mooy saxaaba. Ni sëriñ bi doon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la murit yi war a doon ne saxaaba yi. Ñi leen jiitu woon teg nañ leen lu ëpp loolu, daanañ fab ab si teg ko ci boppu nit ci ñi leen jiitu woon, di ko siyee ba mu dagg ñaari gaal, xar ñaari gaal, ngir mu bàyyi diineem te du ko bàyyi. Daanañ fab nit du tàbbal ko ci safara, wala ñu naq ko ci ndox, wala ñu tëral ko ci naaj wu tàng wi, teg ci kawam ay doj yi gën a diis, wala ñu di ko mbugal yeneen xeeti mbugal yi mu mën a doon, waaye du tax mu bàyyi diineem. Da ngeen war a xam ne ñooñee ñooy seen bàyyi ci diine. Lii leen dal da ngeen ko war a def mbég, te lépp lu leen nit mën a def, lu mu leen naqari naqari, da ngeen ko war a def mbég, te bu leen fayonte, bu leen amel kooku benn xol bu ñaaw, ku leen lebal lu bon na ngeen ko fayee lu baax. Loolu mooy yoon wi nga xam ne mooy wi ngeen war a jaar, te mooy man yoon wi ma jaar. Yoon woowu kat la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon ak saaba yi. Na ngeen rus nag dikk di jàmbat naan def nañ ma dara. Lépp lu ñu leen def daf leen a war a neex, ndax bala ngay am dara ci Yàlla faw ñu yërëm la. Te laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. Bu nu bëggee lim gaa ñi gem woon jëm ci Yàlla, la ñu dajeel ci ay xeeti mbugal, ay xeeti tiis, ay xeeti taskare, duñu ko mën a lim mukk. Xam nañ ne ñi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li ñu dajoon dañu ñu di ko nettali, waaye lu ci nekk dana won ne képp koo xam ne ëllëg nga bëgg da nga fase adduna ji, te képp koo xam ne da nga jëm ci Yàlla da nga dajak loo xam ne lii faw nga dee ñetti dee dekki, faw nga judduwaat geneen xeetu juddu. Daanu dem ci loolu bu ñu demee ci tasawufu Cheikh Ahmadou Bamba, bu ñu demee ci tëj diidam. Ñooñu waxtu wu ñu jógee ci sëriñ bi dañuy mel ne ku judduwaat geneenu juddu ci meneenum réew, ci yeneen xeetu nit, dundaat ci jeneen jaww, am yeneen i xalaat, am yeneen i bëgg-bëgg. Xër gi ñu xër ndax jàkk giñ ko ne jàkk ak dégg gi ñu dégg waxam fees seen xol ba di ko bëgg a xotti, Ñii amatuñu sago, dañuy yéeg ci garab ga gën a gudd ba ca taxtan la, ñu daal di bayliku ne dér daanu ci suuf, jóg faxasu. Ñii taal sébb ba mu yànj, ñi dugg ci biir, ñii baxal satala naan ko, di xasida ji jolli fuñ toll di yuuxu, jël yi dakkatul.